Aja kon nag muy noonu Omar, c'est officiel, Erling Haaland saison prochaine joueur Manchester City lay doon. Gannaaw bi nga xamante ni équipe yu bari ñu ngi ko toppoon, doon ko labat, bëgg koo def li nga xamante ni moo di joueur, waaye mujj na dem foofee ca Man City pour rek war faa war a mën a signer. Dëggu na ci ay journal yu bari te wuute yi nga xamante ne gëstu nañ bu baax ba am ci ay résultats yu leer a leer kene, maanaam ay information yu wét a leer kene Erling Haaland dina dem foofee ca stade Etihad Stadium ca Manchester United ca Angleterre saison prochaine, incha Allah. Kon nag gannaaw bu Pep Guardiola réclamé kii nga xamante ni moom moo di Erling Haaland ci lu matut ay semaine, gis nga président bi taxaw ci tembare ba ñu jënd kii ma ci moo di Erling Haaland. Kon nag Haaland ngeen yëg ne joueur Manchester City lay doon ci saison bi ñu jëm. Kon nag wér na nag ne Erling Haaland moom day dem foofee ca Manchester City gannaaw équipe yu bari yi ko toppoon, surtout équipe yi moo di Barcelone, ndax am na ab digg moo doon tundungu équipe bu doon gësam dossier Erling Haaland. Sottiwul, Man United ñëw, sottiwul, Real Madrid xaw cee jaar jàll, sottiwul, ba Bayern Munich aussi xaw na cee jaar jàll, sottiwul. Waaye nag Paris Saint-Germain fa mu mujjee nag du fenn fudul équipe bi nga xamante ni moom moo di Manchester City, borom Etihad Stadium. Kon nag mu ngi noonu.